Yàlla moo ñu bind, bëgguñu ñun ñëpp, te Yàlla bàyyiwuñu te duñu mës a bàyyi. Boo ko joxee sa bopp rek, mu tax mu téel la sa bopp. Donc loolu daal laa wax jeunesse sénégalaise bi quoi. Ak taxaw nag, am fulla aussi. Yi ci des yëpp ci réew mi, ñu am ci fulla. Stress yeeg yëpp nga gérer ko tamit, ñu dellu ci Yàlla, parce que ci dellu ci Yàlla la xol yi di dalee. Nañ dellu si Yàlla. Dañu perte suñu temps rek si ñu nekk nii yëpp ay futilité la. Essentiel bi mooy delloo Yàlla li mu moom. Nekk ci Yàlla, taxawal Yàlla. Parce que loolu moo ñu fi indi aussi. Àdduna bi, Yàlla bind ko pour fo. Yàlla daf ko bind pour ñu jaamu ko, daf ko bind pour ñu nekk ci moom, pour ñu jaamu ko. Man loolu message boobu daal lay lancé jeunesse sénégalaise bi.
Am na solo. Alors tey Assemblée nationale tamit, xam nga ni ñi nga doon amal li nga xamante ni moom moo di vote projet de loi de finance bi, ci teewaay ki nga xamante ni moo di jëm bi dénk wàllu finance di Cheikh Diba. Donc ci lu nu mel nag, tey amal nañ ko, waaye am na ay kàddu yi nga xamante ni tamit également jot na fa jib. Ku mel ni Thérèse Faye jàpp na ne tey jii war nañu xool tey jii naka la Sénégal ay bankam di mun a teewee ci yeneen i réew, parce que nee na boo jëlee réew mel ni bu mel ni Mauritanie ak yeneen ci ay réew, tey jii am nañu ay banques yu leen représenté fii. Pourquoi tey ñu nit war nañu war a mun a am boobu les représentations feneen? Loolu bokk na ci question yi. Beneen question bi te mu bokk ci li nga xamante ni moo di Abdoul Mbow bi ñaawlu d'abord, parce que démb bi lépp session plénière tey démb la waroon a am. Donc moom ñaawlu na anam bi nga xamante ni ci lañ yëgee ñoom député yi ni dañoo reporté boobule plénière, parce que nee nañ ñoom am na sax ñu nga xamante ni yegsi woon nañ ba Assemblée nationale, après ñu doog a jot ay SMS. Nee na nag yëf yi nag assemblée du ay mbiru parti politique, donc lu ñëpp bokk moom la. Kon nag bu ñuy reporté te ay mbir, war nañ ko war a mun a def ci beneen anam. Yow, lu ni mel dans l'ensemble, jàng nga ci am?
Ok, anyway, man dama je pense que
Laata ñuy ñëw dans le fond ci yeneen pàcc yi.
Pour man sax, anyway, xam nga, pour man sax loolu du problème quoi, par rapport ak SMS yooyu. Xëy na peut-être manque d'organisation la boo xamante ni espérer ko ni peut-être si kanam gars yi dañ ko mën a gérer quoi, comme li gars yi di wax. Loolu c'est pas intéressant. Li am solo mooy assemblée dañu am liggéey bu bare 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 bu leen di xaar. Ils ont beaucoup de taf. Te loolu il faut ñoom ñu conscience yi quoi. Réew mi dafa bëri yoo xam dañuy promettre ne dañ koy soppi. Te assemblée bi moo koy soppi. Donc kon man je pense que amuñu temps quoi. Parce que fii ñoom booba léegi bi ñu commencé si parlement ba tey, ay levée immunité parlementaire la ñuy def, te li ñu fa war a liggéey bari, abrogé ay loi, xam nga. Tëggaat ay loi, c'est-à-dire dafa bëri ay affaires yoo xamante ni vraiment job la bu bëri bëri boo xam ne ñoo am nañ pour job, am nañ pour taxaw si pour def ko. Donc li may wax rek mooy ñun ñu ngi fi, on les a à l'œil et que bon, ñu ngi déglu ba xam lan mooy nekk surtout bagages yi quoi. Loolu daal mooy sama réponse ci loolu vraiment.
Mais ñoom ci liñ ci war a liggéey. Tey le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye yëkkate na ci ay kàddu. Nee na mu ngi xamal député yi ni travaux parlementaires yi dina am avancé bu baax a baax, notamment li nga xamante ni moom moo di dellu siwu élimaanu jëwriñ ñi di le PM Ousmane Sonko foofee ci Assemblée nationale, ngir tontu leen ñoom ci laaj yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bind chaque fois, muy ay questions écrites. Nee na lu nu mel dinañ ci ñëw, dinañ ci le PM dina teewaat ci Assemblée nationale en fonction li nga xamante ni moom moo di agenda am, et que dinañ ci liggéey bu baax a baax. Nee na aussi tamit ñoom le chef du gouvernement ak ay ministres, muy Ousmane Sonko ak les autres membres du gouvernement. Nee na waaw, moom mooy question écrite yi ma wax léegi. Nee na également dinañ amal ab audit du personnel parlementaire, dañ leen auditer ba noppi itam. Neen dinañ dresser ab bilan ci li nga xamante ne en tout cas jot nañ ko amal depuis ba ñu yegsee boobu ba léegi. Nee na yooyu les mesures yëpp jubluwuñ ci dara lu dul rek fexe ba améliorer li nga xamante ni moom moo di le fonctionnement et l'efficacité des services au sein de l'Assemblée nationale, renforçant ainsi la responsabilité institutionnelle. Ba tey El Malick Ndiaye nee na bureau bi ak conférence des présidents de l'Assemblée nationale dinañ dajawaat prochainement pour définir li nga xamante ni moo di les modalités et les calendriers de cette session importante. Alors kaddu yi yëpp la yëkkati, mais liñ ci mën a retenir moo di dellu si ki nga xamante ni moo di le PM Ousmane Sonko ci Assemblée nationale.
Waaw, PM, waaw.
Ci anam bi nga xamante ni ku mel ni yow déposé ngeen woon ngeen ay questions
Xam nga ñun boo seetee récemment bi muy mujj fii, maa la expliqué benn proposition de loi boo xam ne pour criminaliser l'homosexualité. Jébal nañ ko ci bureau président Assemblée nationale muy El Hadj Malick Ndiaye pour ñu criminaliser homosexualité bi nga xamante ni dañu ko promettre. C'est-à-dire ñun li ñu ñor, essentiel li ñu ñor, ñun ñu ngi si. C'est-à-dire xam nga ñoom bi ñu demee ba nga xam toog nañ ci parlement bi, ñun li ñu njëkk a def mooy dañoo yóbbu benn une lettre di leen fàttali pour ñu abroger loi yi nga xamante ni ñoom dañu promettre dañ koy abroger, muy amnistie bi, muy OGM yi, muy APE yi, tu vois. Après nag ñu dem aussi tamit dem dugal aussi beneen lettre boo xamante nii lettre bi benn lettre d'une une lettre bu ànd ak proposition de loi boo xam ne criminaliser homosexualité, pour criminaliser homosexualité la. Mu nekk nag loo xam ni farata la si ñun Sénégalais yi. Boobu nag mooy daj dëpp gi. Léegi nag la fa passé, wax naa la fii, dem nañ foofu dugal ko. Bi ñëwee dugal lettre bi aussi, pour bañ a indi, waxoon naa la fi, woowuñu benn presse. Comprendre nga, dem nañ foofu def ko, def benn live bu ndaw ci buntu assemblée bi, wan Sénégalais yi ni dugg nañ ba am gars yi jox ñu suñu décharge. Ñu génn. Léegi nag ñuy déglu. Léegi nag PM bu ñëwee, parce que dama wax benn affaire, dugal nañ Keroog avant ñuy dem affaire dugal affaire homosexualité bi, dugal nañ une lettre adressé ko quelques députés. Jébal ko Assemblée nationale pour ñu wax pour ñu abroger loi amnistie bi, pour ñu taxaw ci abroger loi APE yi, loi OGM yi. Amul réplique. Te yooyu ñoom ñoo ñu ko promettre. Ñun bii nag tëggaat nañ loi boo xam ne ay borom xam ñoo ko xaatim, toog ci lu yàgg, nitu dëgg yi xaatim ko pour criminaliser homosexualité ci toutes ses formes, ba mu texte ba mu dëgër bu intangible, jël ko jébbal ko président Assemblée nationale, adressé ko ko moom El Malick Ndiaye pour ñu criminaliser homosexualité. Bi ñu ko defee, yemuñ ci loolu kese, dañoo dem woo quelques députés, pas woo, mais ak fi xarale yi toll, jarul déranger dérangement yi, dañu jël version PDF bi envoyé ko député yi, ko ci mel ne Ayib Daffé, suivi d'un audio, wax ko ne ko ñun la diw mouvement nangam sangam, lii ak lii, waa lii kat loi la boo xam pour criminaliser homosexualité, doon ci xaar seen jàpp, seen teg seen loxo. Pareil lañ def ak Guy Marius Sagna, pareil lañ def ak Pape Djibril Fall, def ko ak Thierno Alassane Sall, pareil lañ def ak Yacine Samb, muy benn député bu ma xam boo xam ne Imam Ndaw moo taxoon ma xam ko, il est de Pastef, nit ku baax dëkk Saint-Louis. Moom ci saa si la ñu tontu moom ne moom jot na si affaire yi, dina ko xool et puis ñoom nañ xool lu ñu ci waxtaanee, lu ñu ci mën a def, incha Allah dinañ ci taxaw. Cheikh Bara Ndiaye tamit, xam nga sama seexu Maaka bi, moom tamit envoyé nañ ko ko, bi nga ko envoyé moom aussi.
Cheikh Bara Ndiaye sa xuloo waale.
Ñoo àndoon dem Maaka. Non, man awma xuloo waale.
Ak lim lay yekk.
Non, kii Penda, man awma xuloo waale, man awma noonu, man noonoo ma kenn. Man problème bi yëpp problème mu Sénégal la.
Mais des fois gars yi defal la ay sorties yu métti.
Xam nga yooyu du dara, loolu Sénégal moo tax rek. Xam nga man pour man am na yoo xam Sénégal moo tax te essentiel yi, xam nga pour man seytaane mooy jax-jaxal xol yi noonu pour ñu bañ a nekk ci essentiel bi quoi. Xam nga man du ma nekk sur détail
yooyu. Sandiogou tamit temps yi may ñu la dara.
Amul sax seen jot.
Am na ni gars yi nga leen di may ay matière nag.
Dina waar en tout cas. Léegi daal bon, Cheikh Bara Ndiaye aussi réplique tontu na. Bi mu tontuwee, li ma ci xaw a jaaxal mooy dafa wax ni moom léegi dina gis groupe parlementaire am, ñu xool naka la ñuy def, parce que ñoom surtout waa daara yi, xam nga ñu xool, parce que lii aussi li ci ëpp xeexu diine la, ñoom nañ ci taxaw waxtaan si, ñu xool am rendez-vous boo xam ne nañu mën a daje ak ñoom foofu ci parlement bi, ñu ñëw jébbal leen ko, mais en mai ñu toog waxtaan si. Après bon, ma ne ko xaaral ma wax nit dëgg, ñu xool jour. Après ñu ne nit dëgg ne ñoom delloo nañ leen ko, mu ñëw defal ko audio. Li ma jaaxal mooy boobu ba léegi lii na audio boobu mais tontuwaatul. Xaw ma lu xew ci diggante bi, waaw, tontuwaatul quoi. Ñu ngi koy déglu nag, ma koy wax fii si kanam Sénégalais, parce que li ñuy def aussi c'est pour les Sénégalais. Xam nga man damaa gëm.
Audio bi lu ngeen ci wax?
Non, dañuy expliquer, dama ko expliquer ne ko li ma wax yeneen, li ma wax Guy Marius Sagna te faalewu ma. Envoyé ko, faalewu ma. Di liir na ko te faalewu ma. Li ma wax Ayib Daffé te faalewu ma. Comprendre nga? Loolu laa wax Cheikh Bara Ndiaye. Dama ko te moom daf ma wuyu. Comprendre nga? Yacine Samb député la bu nekk Pastef boo xam ne moom elle est de Saint-Louis, daf ma wuyu ci saa si. Xam nga loolu la rek. Léegi Cheikh Bara Ndiaye dafa ñu moom dafa préféré groupe parlement moom ñu toog waxtaan si, ñun ñoo fekk leen assemblée, indi leen affaire yi, jébbal leen ko ci loxo, nañ ko may ñoom, nañ waxtaan mu xool man nañ wax ñun nitu dëgg. Ma ne ko ñun wax nañ, mais instant yi dañ ne yéen ñu ngi leen delluwaat
affaire bi. Mais Guy Marius bi yàgg wax ne ministre yi ak autorité dañoo war a accessible, moom nga message wuyu la.
Man Abdou Karim Gueye maay waxee yow, man sax dama dul ay mini ay kii, man dama nekk leneen si Guy Marius Sagna sax. Man dama àndoon ak moom di xeex guddi ak bëccëg, c'est-à-dire man maa ko envoyé audio, faalewu ma, maa ko wax fii ci télé bi. Guy Marius mooy kan? Moom mooy kan? Dama ko envoyé audio, faalewu ma.
Député.
Élu par le peuple et pour le peuple.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Di ko fay, ñun ñoo koy fay. Comprendre? Ñun ñooy fay Guy Marius Sagna, ñun ñooy fay Ayib Daffé, ñooy fay keneen ak keneen. Il faut loolu leer. Député askanam la fa war a nekkal. Du ñu député parti Pastef, du ñu député ay parti au pouvoir, loolu amul. Loolu dañ koy xeex, dañ ko fiy dindi. J'espère que parlement bi du nekk parlement xar, parlement boo xam benn waaye muy wax ñu naan mbee mbee topp ko rek, mel ni sàmmkat ak yatam ak ay béyam. Parlement dafa war a nekk parlement boo xam dafa war a divers. Moo tax ñun.
Waaw, ko El Malick nee na parlement bi parlement la bu nga xamante ni du bokk tak yeneen législature yi.
Non, mais loolu du El Malick Ndiaye, du léegi la koy wax. Su ma la tegalee fi ay audio Sonko anytime, ay vidéo Sonko anytime, loolu la doon wax. Parlement boo xamante ni benn nit moo parti pouvoir moo fa am majorité, ñu nekk fa, benn nit la ñuy déglu, lu mu wax loolu waxuñ ko wan ginnaaw askan wi leen fal. Loolu la ñuy bañ ñun. Moo tax tey dañoo war toll ci ñun, par exemple en tant que activiste mouvement Nittu Dëgg, ñu am ay proposition de loi wala ñu am ay lettres ñoo xam dañu leen koy jëbal, am ay propositions yu leen di def, ñu dem jëbal ko ci bureau courrier, ñoom ñu jël ko wax débat ci, waxtaan ci, taxaw ci, parce que askan yi tamit député rek kese doyul, askan tey dañu leen
Kon daal seen i question yéen ngi xaar à ce que le PM buy dellu ci assemblée mu tontu ci.
Mais loolu laa la wax nii, foofu laa jëm. Donc ñi nga xaar PM mu tontu ci. Te pen dama la affaire góor jigéen bii nii dañ leen ci may délai, dama koy wax ultimatum la, dañ leen may délai ba bu ñu dépassé 4 avril te waxuñ ci, doxuñ ci, ñu commencé manifester ci mbedd bi Penda, parce que ñoom ñoo ñu ko promettroon. Moo tax ñooy may temps bi ñoom bi ñu toogee ci parlement ba léegi def nañ def ñoom def ci parlement ba léegi, ah li ñu fi def yëpp, saa bu ñu dajaloowee rek ay levée immunité parlementaire opposant la pour ku ñu war a tëj wala ku ñu war a kii wala ay instant yi ci loolu rek lañ nekk. Mais ba léegi li askan wi di jooy dëggantaan taxawaguñ ci. Ousmane Sonko moo waxoon ci làmmiñam ne man bu ngeen ma falee, man 2000 wala ma falee, bu ñu amee majorité Assemblée nationale, dund gi dootul cherati.
Ñu wàññi dund gi. Loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon. Soo bëggee léegi ma tegaloo jooy.
Mais loolu lu ni mel, c'est-à-dire même bu dul yéen sax, espérons que dina bokk ci question écrite yi nga xam.
Non, mais moom laa lay wax léegi nag. Loolu député bu ñu ko jébbalul parlement bi nag, léegi député bu ñu jébbalul Ousmane Sonko yii nii, bu ñu taxawul si yii nii, lever immunité, lever du moins kii, maanaam abrogé loi amnistie bi, dindi loi OGM yi nga xam Macky Sall moo ko dugaloon, loi wu APE yi nga xam accord partenariat économique yi nga xamante ni moo tax ba taxe douanière yi Union européenne duñ ko fay. Moo tax tey ngay mën suñu borom boutique yëpp di daanu. Grande surface yi ñoo ëpp doole, ñoom du ñu fay taxe douanière. Sénégal di gën a ba pare, ñun ñu ñuy bëgg rey ay taxe patrimoine bâti. Maanaam tey da ngay toog sa kër, ñun ñëw yónnee la nga war a fay impôt deux étages, yaa ngi ci 400 et quelques mille francs, 450 000 francs. Te man maa dégg président Diomaye mu wax ci làmmiñu boppam ne Macky Sall nan la mën a yónnee nit ñi ay facture 25 000 francs. Nit ñi dafa metti ba ngay jox, mu ne dëkk bi dafa metti ba ngay jox Sénégalais yi bourse familiale genre ay 25 000 francs, pare ngeen yónnee yenn facture, yokk seen facture loo xam ne duñ ko mën a fay. Tey ñoom ñu ngi ñuy indil ay di ñu laaj impôt ay ci deux étages ay 400 et quelques mille francs. Ñu suñu kër 400 et quelques mille francs la ñuy yónnee kii foncier pour patrimoine bâti. Est-ce que dégg nga baax na? Est-ce que deux étages ay ñoo xam ni amul location, amul dara, amul locataire, amul dara, seen kër kese lañ dëkk ak fi dëkk bi toll. Léegi pour duggaat foofu rek, juste pour expliquer la quoi. Léegi man dama ni ñun li ñu war ñun def nañ ko. Léegi ñu ngi leen ñuy déglu. Député bu ñu taxawul si loolu ba 4 avril, ba ñu def suñu 4 avril ba nga xam fete nañ ko, incha Allahu rabbi. Après penda yoon may nañu ñun ci constitution au Sénégal ñu wàcc nag manifester pour ñu criminaliser homosexualité. Loolu dañu am droit bi, ñun ñoo ko moom ñun, parce que ñun dañu doon xeex pour loolu am. Te loolu bokk na ñun liggéey nañ Sénégal, Sénégalais yi liggéey nañ si dara. Loolu Sénégalais yi ñoo ko bëgg. Képp ku toog ci télé wala rajo wala foo mënti nekk, sa intérêt plutôt personnel, maanaam sa gagne-pain nekk loo xam ne attaqué la, koo xam day wax état bi ci fulla ak fayda, nga koy attaqué pour am ay vues yu bari, pour dundee ko, juste parce que xooloo contenu bi. Lan laa dem yóbbu man Assemblée nationale? Dama dem yóbbu pour ñu criminaliser homosexualité, ngóor jigéen. Attention, léegi kon ñu doon xeex démb, Sonko taxaw fi di wax guddeeg bëccëg.
Attaqué nañ la ci, gis naa ci ay chroniqueurs sax yu la attaqué.
Waaw, mais c'est-à-dire en fait, en réalité ñoom nañ taxaw Ñoom nañ défendre góor jigéen ñi rek benn yoon, nañ défendre góor jigéen ñi benn yoon, parce que man li ma nekkoon penn, li ñu doon def daaw, li ñu doon def bi fi Macky Sall nekkee, ci loolu rek laa nekk.
photo yekk la kenn.
Bi fi Macky Sall nekkee, dañu nekk du ñu tànqal. Macky Sall dafa bëgg, dafay légaliser homosexualité, Macky Sall dafa bëgg dooleel góor jigéen, Macky Sall dafa bëggul criminaliser homosexualité, Macky Sall kërëb kërëb, lu ne wax nañ ko ci góor jigéen bi ñu bëgg imposer. Après ñoom ñu toog ci pouvoir, am majorité boo xam ne Macky Sall sax amu ko woon. Après Macky Sall, élection yi mujj, amoon na majorité Assemblée nationale? Presque amu ko woon en réalité. Waaw, léegi ñoom ñu toog fi nekk am majorité, ñoom ñu campagne loolu ba pare.
Ñun lañu amoon à l'Assemblée.
Ñun ay valeur kese doy ñu, ñun ñu taxaw pour imposer loolu, jébbal leen ko comme proposition de loi ba pare, ñoom ñu ngàbb seen làmmiñ di wax. Lan nga siy jàng yow? Que ñii seen yoon nekkul ci Sénégal, seen yoon nekkul ci affaire góor jigéen, seen intérêt crypto personnel rek moo tax ñu doon wax loolu nag. Nañu ko leeralal.
Mais man mun naa ci jàngatee ne peut-être da ngaa yàkkamti rek, mais peut-être yëf yi ñoom dinañ ci yegg, parce que ñoom lu ñu waxoon askan bi la.
Mais yàkkamti bi, yàkkamti lan la? Proposition de loi bu ñu toog ñun xaatim ko, toog borom xam-xam yi bu toog ñu bind ko bien écrit, homosexualité sous toutes ses formes, sous ses formes, ñu jël ko jébbal leen ko. Lan moo si yàkkamti bi? Waxuñ da bu ma yàkkamti doon naa leen ba avril ni ban mois la nekk ni. Yaa xamte wuñu de, dañ ne nañ si taxaw, parce que ñoom li ñu bëgg a taxaw ñu ngi siy taxaw. Farba Ngom, bien bien vrai, dañ ko war a topp, entre parenthèses, xëy na dëgg la, mais taxaw nañ si. Ñoom dañoo yaa xam te Farba Ngom xanaa kon ñoom, ah kon ñun ñoom ñun ñoo yaa xam te góor jigéen, ñoom ñu yaa xam te Farba Ngom. Est-ce que ñoom dañoo campagne woon Farba Ngom? Nañu waxante dëgg quoi, dañoo campagne ñoom ñun ñoom seen i waxi ñoom ñun ni ñu taxawoon Macky Sall, mais noonu lañ leen taxawoo. Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo def proposition de loi bi fi Macky.